Yaa ngi wax ni xëccoo amoon na ci jàppale Adji Sarr bi. Ñu gisoon ni nga engagé wu au début, ñu gis tamit d'autres femmes aux États-Unis, mu am benn genre incompréhension bu doxoon sa diggante ak Françoise Hélène Gaye ba mbirum ay plainte juddu ci. Loolu nan nga ko dundee? Est-ce que rafet na ci ay jigéen yu jàppale jigéen dem ba ci seen biir ñoom di réeroo?
Ce problème, comme lu ma wax fii ci Sénégal, maa njëkk a défendre Adji Sarr. Loolu moom, il suffit de reculer pour voir que Ndella Madior moo njëkk a défendre Adji Sarr. Kenn bëggu ko woon sa tudd. Effectivement, ki ngay tudd, dès le lendemain de Seneweb si la créé CODAS pour jàppale Adji Sarr. Tant mieux, tant mieux. Ndaw si ñëw fii États-Unis, fii Dakar, pour jàppale Adji Sarr. Moment boo xam ne affaire commencé woon na sa sedd, mu ñëw réveillé waat ko si biir. Durant son séjour, mu attaqué ma sur un plateau de télévision, mooy yëfu waxu jigéen ñi rek. Et là, j'ai pas supporté. Effectivement, j'ai eu à porter plainte. C'est pourquoi du fi séjour am du yàgg fi Sénégal.
Mais ñëwoon na fi temps yee ba dellu, te yow da nga ko menacé woon ne bu tegee tànkam ñu jàpp ko.
Te moo écoute, dañ ko doon waaj a jàpp, moo tax mu daw. Waaw, dem leen cybercriminalité laajte. Le dossier a été au tribunal, on l'a convoqué. Bu mu xamee que affaire bi convoqué nañ ko, dafa daw. Bi yaat bi encore dañ ko doon rëbbi, mu gaaw a daw. Donc on a une police cybercriminelle très très efficace.
Est-ce que yéen mënu leen dépasser yenn wax yooyu, ngeen xam ne li leen gën a boole moo gën a fort, muy la cause de la femme, même bu dul Adji Sarr? Est-ce que jàppoon tey jigéen ñi dañu war a solidaire ci yenn question yoo
Les femmes doivent être solidaires dans la sincérité, quoi.
Daf leen war a interpeller.
Voilà, les femmes doivent être solidaires dans la sincérité, mais pas dans des attaques, hein. Donc man soo ma joxee cër moom am yaa ma moom. Waaw, soo ma joxee cër yaa ma moom, mais soo ma joxulee cër, on ne boxe pas dans la même catégorie, vraiment.
Loolu mooy lan maanaam? May ma ma eggale, Khady. Oui.
Une dernière, s'il te plaît.
C'est-à-dire?
On ne boxe pas dans la même catégorie. Voilà, am na ñuy ñëw di jàppale Adji Sarr, dañ ko def business rek pour jege le président Macky Sall, parce que dañuy foog ne que l'État est derrière. Pour jege état bi, ñu ne xaar ñu ñoo jàppale ni ko xatee Adji Sarr, c'est seulement ça.
D'accord, mais
Gëmuñu Adji Sarr.
Mu ngoog.
Gëmuñu Adji Sarr tey, gëmuñu Adji Sarr su méttee ya ngi daw.
Dinañu dellu siwaat, Ndeye Dimet, tout à l'heure si invité bi. Ndeye Dimet, s'il te plaît, dinañu dellu siwaat. Dinañ, Ndeye Dimet, may ma ko rek, dinañu dellu siwaat tout à l'heure si invité bi. Pour l'heure, dañuy dem ci seen rubrique Actu Ramadan, dellu siwaat. Bi ni muy wuyoo Fatima, tey loo ñu indil?
Voilà Khady, tey nag dama xaw a dem ba fi nga xamante ne moom moo di Touba Mbacké. Jamono ji ñoom itam jafe-jafe yi bokk na ci wàllu tàngaay bi nga xamante ne moom la askan wi di dund ngir amal li lee di koor gi. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci njaay mi, waaye boo leen fekkee sax dañuy jël li lee di seen mëlfa yi wala kol yi ñu kolo, moom la ñuy jël rek daal di ci def ndox mun mën ko muuroo ngir rek daal di xaw a mën a tenir bu baax a baax durant période bi ñu nekk. Avec la complicité de la régie, bu fekkee élément bi yemb na, ñu dem foofu ca Touba Mbacké ànd ceeg Abdoulaye Diagne, daal dellusiwaat ci plateau bi.
Ay mbokk yi, ñu ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Ndoj, benn village bu ñuy wax Ndoj ci région bu Kaffrine, commune bu Kay. Ñëw fi fekk fi waa dëkk bi ngir waxtaan ak ñoom ci koor gi. Ñu ngi fekk soxna Aysa mu toog. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Na ngeen def ak koor gi?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Nu ngeen dunde koor gi fan yi? Daa mel ni tàng na de.
Koor gi tàng na bu baax. Mu koy coono bu métti.
Waaw.
Amuñ galaas. Dund bi seer na. Meew mi daal ak suukar seeg ceeb bi yëpp.
Parce que instant bi nii moom, fu koor jotatee, ñëpp seen xel ci jàllaa bi la ñuy def. Mais tamit bu doon loo xam ne lu noppale la nag quoi, parce que jàllaa bi bon, boo ko solee aussi tamit da ngay moo gën a noppale. Waa ren moom mën naa wax ni doxagul quoi, mën naa wax ni doxagul. Waaw, ñu ci sixième jour koor gi te ba léegi mooy loolu quoi, affaire yi yëngatoogul, nit ñi génnaguñ carrément ñëw jënd ko quoi, comme par rapport ni ñu ko doon jëndee daaw, affaire yi mën naa.
Bi dëkk bi doxul, nit ñi dafa mel ni lu ñu lekk lañ gën a tal ko lu ñu sol quoi. Jàllaa bi nag lu baax la si julli, parce que tamit moo gën a noppalee, xam nga, te moo gën a neex, da nga ñëw rek jël sol dem, te fóot bi tamit jafewul parce que matière bi du téye tilim lu bari. Waaw, xanaa ñu wàññi impôts yi ak taxes yi rek yi ñuy teg magasin yi, bu ko defee magasin yi tamit ñoom ñu mën a wàññi prix bal bi, affaire yooyu noonu, parce que loolu mooy tax muy cher.
Aïcha, Fatima.
Voilà, Khady, ñuy déglu ci élément bi. Mais lii nii nag Thiès la woon, muy par rapport ak friperie bi. Xam nga période koor gi dañuy ñu bëree bëri dañuy changer li leen di seen yére yi ñuy faral di sol, surtout góor ñi ñu bëri jàllaabe la ñuy sol. Am na ñoo xamante ne nag am nañ les moyens dem ci prêt-à-porter bi jënd ji jàllaabe yi, mais am na ñoo xamante ne peut-être jotewuñu li leen di koppar yi pour mën a dem foofu, dañuy dem ci friperie bi. Gis nañ friperie bi foofu nga xamante ne moom moo di Thiès. Nee nañ nag gisaguñu client ngir jaay leen li leen di li ñuy jëfandikoo muy jàllaabe bi, parce que comme dafa neex ci tàngaay bi, doo sonn, da ngay ñëw rek sol ko boo bëggee amal li leen di sa prière yeeg yooyu. Mais nee nañ nag li leen di coût bi dafa xaw a seer, muy li ñuy jëndee ci wàllu friperie bi ak yooyu. Ba tax nag aussi sàkku nañ ci autorité yi ñu jàppale leen bu baax a baax pour permettre leen ñoom itam li leen di liy dugg fii ci conteneur yi ñu mën koo wàññi bu baax a baax. Mu nekkoon foofu nga xamante ne moom moo di Thiès. Voilà, ñoom nag lii la ñu wax. Am nañ nag nànk-nànk la ñuy gis clients yi ñooy ñëw foofu ngir jënd si li leen di produit yi ñuy jaay, muy jàllaabe yi. Am na ñoo xam ne parce que moom moo sax dama koy faral di gis ci jàllaabe yi mu koy sol, mais xam naa ne moom ci shop yi lay dem, qualité lay dem juuti, mais du dem ci friperie bi.
Nag ci fëgg jaay laa koy jëlee de. Walaa koy ah. Dëgg la de.
Mais moom Yàlla yooyu ci yooyu la koy suturaal.
Suufu pont Patte d'Oie bi.
Bu pont En tout cas xale yu góor yi daal bëri nañ fa léegi.
waaw kay, waaw.
Déedéet, oustaz moom tam lu mu fa doon ut?
Non, man dégg nga, bañ naa ba wax naa la, nee naa la ba nga ma xamee ba tey ñetti abdu nga ma xamee.
Ak sa kër jàllaabe.
Waaw, damay romb.
Ak sa kër jàllaabe.
Dajeek moom mu sëgg foofu. Otoom laa xamee, xam nga otoom bi ak couleur yérem bi ñoo nduroo.
Waaw, oto bi ñëpp ko xàmmee.
Otoom bi moom ñëpp ko xàmmee. Léeg-léeg li mu ngi nii. Xoolal, bu may jiitlee moom dama koy woo téléphone. Bu ma gisee oto bi rek dama koy woo ni ko moomoo ñoo jiitle ñun ñaar.
Waaw.
Mun ma oustaz wax nga dëgg, man la kay. Léeg-léeg mu ni ma du man, ma ne ko wàccal sa verre, mu ni ma oustaz du man, demal. Ma daan ni naa maandu rek na xaw ma ku ne ci oto bi. Jam Léegi nag maa ngi koy romb fan yii fi ñuy jaay jàllaa bi.
Oto ba dem na yàgg na.
Waaw, te xam naa ni mbuus la yor. Couleur bu nekk mu ngi ko ci wut.
Te temps yi sañse yu rafet la ciy def nag.
Ba pare wutal ko marque nag. Di ko jaay nit ñi moom lu cher.
Ah, day def yooyu.
Da koy jëndee 1200 pour ma dindi secret bi, ndax mu ngi may yàpp yoonu parcelle bi. 1200 la koy jëndee. Dem yóbbu ko ñu defal ko nettoyage, xaw ma au sec, xaw ma à sec.
À sec.
À sec. Bu paree jël benn étiquette daat ci taf.
Aw man miinu ma woon marché bi, sama benn xarit bu tudd Medoune Diagne. Moom moo ma miinal marché bi.
Dégg nga ko.
Foofu dañ fay dañ ñu tëj parenthèse boobu. Voilà, mu ngi noonu. Peut-être xëy na ñu daal di interpeller ci question bi nga xamante ne moom moo di rek jafe-jafe yi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy dund. Surtout ci période bi ñu nekk, ñu ngi wax waxu jënd ak njaay bi, surtout ci friperie bi. Mu mel ne même friperie bi sax doxul, parce que ñu ngi gis ñi leen di jaaykat yi ñu ngi koy wax jamono ji ak contexte bi ñu nekk. Madame Diouf, naka nga gisee situation bi nga xamante ne moom la sénégalais di jànkoonteel ci marché bi, surtout njëg yëpp a yokku, muy njëgu dund bi, diwlin, ceeb ak yu nu mel?